Suñu jamono dëgg lañ lay wan.
Waaw, c'est bon.
Ma nangam nangam.
Ñu jàll ci Ñu jàll ci leneen te si yaram daa xaw a tàng.
Ñoom ñooy ancien boy yi. Njëkk ya.
Ñu jàll ci beneen actualité. Ci noonee sax keroog ki nga xam ne moo di Maïmouna Ndour Faye, moom dafa jotoon débarqué dem foofee ngir teewlu taxaw ki nga xam ne moo di Pape Ngagne Ndiaye. Ci nag la yëkkati li nga xam ne moo di ay kàddu comme quoi que yëg na ne daal li nga xam ne moo di ministre de la Justice bind na procureur ci dossier li nga xam ne moo di temps d'antenne mi ñu joxoon ki nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne, de moom que ki nga xam ne aussi moo di Babacar Fall.
Moom day moom rek moo yëgul ne ñun yëg nañu ne lu xew ci luy jege justice, maanaam seen dossier ñu am ko ñoom, moom yëgul ne ñun yëg nañ ne moom da koy yëg. Waaw, yow Madiambal lu ko xamal dossier, laaj naa la, maanaam dossier bi ko concerné ba tax muy daw.
Loo ko yëgal?
Waaw, lan moo ko xamal ne ko moom am na dossier, ñu ngi ci ay tànkam ba tax mu daw?
Waaw, daa am link.
Waaw, link boobu moom yëgul ne ñun xam nañ ne am na link. May mun a yit moom ñun moom kon ndekete moom li mu am link yëpp, moom yëgul ne ñun yëg nañ ne moom am na link bu koy wan ne ko sa dossier sàngam ñu ngi koy lijjanti. Déet, dama ne la man yëg naa ne mam Maïmouna Ndour Faye lépp lu concerné kiyam moom da koy yëg. Lu tax mu koy yëg?
Dafa am link.
Ah, mais looloo tax mu war koo yëg. Léegi yëg googu nag laa la léegi nag mu des liñ koy toppee, mu des liñ koy toppee lan la? Da ngay dem ci code de la presse, article 5, mi ngi nii: Le journaliste et le technicien des médias ont le droit au libre accès à toutes les sources d'information et d'enquête sans entrave. Mu ne journaliste bii di Bamba ak ma xarale gii di Pape am nañu fépp fuñ mën a dugg, sañ nañ faa dugg ci luñ leen dul gàllankoor, moo xam ca waxandew président njiitu réew mi, moo xam ca biir forces armées, arme yaag programme yaag lu la neex bul bàyyi. Mu ne am ngeen fépp accès, nii la ko waxee, sans entrave, ci lu ñu leen dul gàllankoor. Mu ne sur tous les faits d'enquête publique, waaye nag mu ne sur tous les faits d'intérêt public. Mu ne day fekk nag mu dëppoo ak li soxal askan wi yépp. Daal di doog a ñëw nag ne la sous réserve ba mu des. Xam nga léegi waxal naa la ne la bu la neexee sax waxandewu nangam ci armée nangam na, waaye mu ne la sous réserve. Nga ne ko mooy yan? Mu ne la di respect du secret d'enquête, du secret de secret défense, du secret d'enquête et de l'instruction. Léegi boo demee ci Madiambal Diagne, est-ce que secret d'enquête ma nga fa am déet? Concerné wu ko. Secret défense ndax ma nga fa? Limal na la benn mbir moo xam ne nee na la lii ab rapport, maanaam lii ab kii la, nu mu tudd, contrat d'armement. Dugg na ci secret défense wala dugg ci? Ma ngi ca biir. Moom dossier mi ngi en instruction, kon violé na ko. Léegi nag violé gi mu ko violé moom laa la waxoon sànq ci diggante Pape Ngagne Ndiaye ak yële, moom ci boppam mooy acteur. Léegi moom fenn nga ko mën a setale tuuti wala nga mën ko caa may peex, mooy amoon na 7 heures de temps pour teg émission bi, parce que du woon direct te publicité na ko. Bi mu ko publicité, CNRA ngi dégg suñ ne la Madiambal laa am, CNRA waroon naa jóg. Kon moom lu ko booleeg CNRA, wala dañoo bokk camp wala lan bay ragalante ginnaaw gi di am? CNRA sax doole mi ngi ko gën a wane ci bi mu yëgee ne ah tëj nañu, téye nañu, gàllankoor nañu 7TV ak CFM wala télé TFM, fa la gën a wane dooleem. Kon lu taxoon wanewul woon dooleem ci artu? Xanaa moo problème yi fi am yëpp CNRA mu ñàkk def liggéeyam la. Kon lii buñ continuer enquête bi bala da ngaa nekk sous moom waxoon na ko biñ ko bàyyee.
Oui, elle était à la disposition de la justice.
De la justice, waaw. Boo nekkee disposition de la justice mooy wàccagu la, à tout moment mën nañ la woo. Kon buñ la wooyee, pan problème moo ci am? Dama ne Nañu appliquer loi à sa rigueur, ñëpp yem ci, par parloo bañ cee am. Loolu mooy liy dëgg. Suñ ko defut li, bon, loolu sax duma ko wax, mooy comme liy metti yenn gone yi. Ñun Yàlla dogal na ba dara naqareetuñu. Ñun fi ne nii lépp lu ñu gis ci lu ñaaw, parce que wax ji mooy képp koo xam ne tey yaa ngi contre Sonko ci mim réew, da nga fiy féex. Lu mooy wax di lu la neex waxal, doonal Bougar Diouf, doonal Madiambal, doonal ku nekk. Kon li Madiambal yëg ba mu tax mu jëloon bëggoon a daw, bañ tee ko ne ko dellul, mu doxe fa daw. Lu mel noonu la moo koy mën a yëgal Maïmouna Ndour rek. Moom moo yëgul woon ne ñun yëg nañ ni lu mu bëgg a yëg yëg ko. Waaw, lu mu war a yëg ak lu mu warta yëg nag.
Moo tax yëg na ko.
Waaw, moo tax lii bettuñu. Waaye léegi waaye léegi déedéet, lan lay araftu?
Moo tax it muy
Maanaam bu yoon waroon a dal ci kawam, dafa violé lii di code de la.
Mais moom dafa mos a ŋàññi aussi madame Yacine Fall que ne.
Non, waaw, non, loolu problème moom la. Xam nga man bañ bëgg ma Yacine Fall wala bañ ko, loolu leneen la. Bu la neexee bañ ko. Man maa ngi nii ànduma ak président Diomaye. Est-ce que tax na ma koy wax kàddu yu ma ko wax, maanaam ma ci xaabaabal bay laal loo xam ne nangam ak nangam? En tout cas dinaa ci am retenu. Dana saf nag booy xaaraat naan ma waxal ko lenn lu xaw a kii. Fenn rek laa ko waxale lu ma nangu ci moom, muy moom Ousmane Sonko ni ñuy wujjee te teewut réew mi dox nekk ci jàmm. Ñoom ñaar ñëpp lañ ci war a sant, gërëm leen ci. Suñ ci gërëmee Ousmane Sonko benn, war nañ ko jëyee gërëm fukk, parce que ñoom ñaar ñëpp ñi ngi sédd réew mi ci li ñuy def. Mais bu weesoo loolu, ñëpp xam nañ ne kon man may mun a mu ñàkk a ànd ak Yacine Fall, ah mais c'est très normal. Mbóot warta bëgg poson, poson buy rey mbóot, mbóot waru koo bëgg. Loolu mooy li gën a, loolu kay mooy li gën a kii. Ki nga xam ne dafay taxaw dëgg la fi indi, ki jubut moom du bëgg kooku. Loolu mooy dëgg.
Ok.
Kon problème bi maanaam fi mu nekk du fiñ koy teg. Problème bi mooy ndax moom jalgati nag code de la presse. Code de la presse nag, ku ko néewal doole baye boo bul respecté code de la route. Demal rek nga rey nit, bu ñu waxee nga ne non non, damaa amoon utilité, damaa yàkkamti nanga lang, wala journaliste la, dama doon jëli information moo tax ma jaar sens interdit. Bi ma jaaraay sens interdit, fiir naa nit, fiir naa nit ki, parce que code de la route la. Ñun ñëpp code bi daf ñoo soxal. Léegi nag li nga xam ne yéen seen code la ci ngeen war a tënku, nga violé ko ba pare ay nit taxaw di la défendre, di def li ñuy wax corporatisme. Te nag bis boobu la fa xew lañ ca xam bëri na de.
Bés ba.
Bés boobu maanaam bi ñu koy téye, waxuma sax kaaw, mais lañ xew ci bàyyi Babacar Fall.
Lu fa xew exactement?
Non non, y a des choses yoo xam ne privilège bay tax nga xam ko moom, privilège bay tax
Yaa ngi wax ne may mun du am link moo tax mu xam. Yow aussi li nga am link moo tax nga xam ko.
Ah bien sûr, parce que boo non.
Waaw, tax nga
Waaw, déglu ma rek. Fépp foo dugg ay nit di fa def jalgati muy fés bañ koy xamali saay-saay, dana am ay patriotes yu fa nekk. Lan lañ dese lu dul mën koo wax ñi baax ñi?
Léegi libération Libération Babacar Fall.
Loolu boo leen ci toppee. Dama ne Dama ne Damaa bëgg ñoom ñu xam ne am na ñu nekk ci biir ñu xam, am na ñu nekk ci biti ñu xam.
lu ci nekk ñun lu ñu yëgul ñun. ci li ñuy wax sax.
Dañuy homme d'état nag, am foo xam ne duñ fa yegg. Man daa am lu ma lay wax.
Li ñuy wax daal mooy Babacar libéré nañ ko.
Waaw.
Waaw.
Libéré léegi Babacar Fall.
loolu lañ ci xam de. Loolu lañ ci xam.
Léegi yow nga téye, yow wa yow nan nga mën a jàppee Babacar Fall, Maïmouna Ndour fanaan ñaari guddi, Babacar Fall yenduwut, lu tax?
Tax kay laa leen laaj.
Ah waaw, mais kon war ngaa xam ne am na lu xew leneen lu kii.
Ah de, man kay li xew daal dinañ jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko daal.
Waaw, jàpp nañ ko, bàyyi ko rek. Doo xool yow li lu war a andi lii. Réew mi fi mu ne nii dafa am ñoo xam ne lu ñu mën a def génn ci, parce que feek ñi ngi mën a dal ci kaw Sonko, mission boobu lañ am ñoom. Waaw, léegi nag ñun ndokk bi nga xamee ne.
Génn gi daa am ko ci tuumaal wala?
Da oh, dama ne fii daal sawaay lu fi yàqu waa joojoo.
Non, dama ne ndax génn bi daa am.
Ma ne lu fi yàqu waa joojoo.
Waa jooju man koy yokk waa jooju.
Bamba, jàllal.
Déedéet, fekkee da ngay wax te.
Jàllal, li may wax ñi may seetaan xam nañ.
Wax ji kay, wax ji yeggul. Non non.
Man daal àbbu naa waxu Pape Gueye.
Wax ji seetaan te daa am ñu bëgg a comprendre.
Baal ma joué comme.
Moo ne libération bi dafa am lu ci nekk te am na yow yëngu.
Ma ne.
Am possibilité.
Baal ma àbbu waxu Pape Gueye rek. Pape Gueye, lu fi yàqu Pape Gueye.
Ok, kon bëggoo wax garaawul.